Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ni da ngeen daan jàmbat mbaa ngeen am njàqare wala ngeen jaaxle, gisoo ku leen gindi, mbaa ngay resoti si ju bëgg ñaw bu baax te mënoo ko am, kaay ma jox la solution bi. Solution bi nag mooy Lay Diop, jeune talent bi, styliste bi, xale bu gëm boppam lool. Ma naan ko borom seen xewal couture mi ngi noonu, xale mode mi ngi noonu. Nee naa ko nag fépp la ma ne man si bii boor, man sa bee boor, mag mbaa ndaw, góor mbaa jigéen, ñëpp lay bëggal. Kon nag yow mi nga xam ne ni góor yàlla bi nga bëgg lu baax, sañce nekk sa yëf nag, dawal seetil ma nag Lay Diop bi borom seen xewal couture. Grand boubou deux pièces mbaa trois pièces, yaay choisir. Ma ne ko nag costume africain bi mënuma, yaay choisir. Kon nag góor yàlla yi, yéen ñi bëgg lu baax, yëmul foofu de, yow yaay choisir mode boo bëgg rek mu defal la ko, teral la. Fu ko defee foo génn rek say soppee di reetaan, seen noonu nag di jooy. Nee naa ko yëmul foofu, ndax jigéen ñi nag da leen di bëggal, di leen teral saa su nekk, ndax nag mooy xaritu jigéen ñi, di xaritu jeeg ji. Kon nag mi ngi noonu Lay Diop, mënuma jigéen ñi tay baas ñooy choisir, robe war a marinière ñooy choisir, lépp laa ma ne. Képp ku bëgg nag ñëw si man, soo ñëwee ma teral la. Kon nag du leen ko xaar, yéen ñi nga xam ni nag sanc daa doon seen yëf, lu rafet doon seen yëf, ngeen bëgg lu baax. Kon nag taw leen seeti ko, Lay Diop a ngi noonu. Nee naa ko borom seen xewal couture, moom bëgg a teral waa Sénégal, bëggal leen rek a leen tax a jóg. Kon nag mi ngi noonu, mi ngi Maris en face zone de captage. Dul xaar, dul nekk, déglul numéro bi nga jël ko te woo ko gaaw: 77 024 72 06, 77 024 72 06, 77 232 14 57, 77 232 14 57. Numéro yaa ngi noonu, daw leen ngeen seeti Lay Diop borom seen xéwal couture, mu bëggal leen, teral leen. Man de Lay Diop, gàmmu mbaa màggal wala tabaski, lu mu mënta doon, yaa may ñëwaat.